Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa CM Actualité, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Mbacke mi kilifa kër gi. Naka noonu di siyaare sama nijaay Yuusu, di jël nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci loxoom mu jottali ñu ko moori sëñ Cheikh Hassan ak mbooleem ñi ci biir kër gi ñëpp rek. Xam naa ak bëgg ceeb, sëñ Bay Xumma bëgg ceeb moom it, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, xam naa dañuy ñëw rek fi ñu yemoon ci suñu waxtaan wala jàll. Su ko defee na ma ko waxee woon rek, comme que Yàlla dogal na moom li nga xam ne actualité la muy diggante Palestine ak Israël. Te it waa Israël doon ñoo xam ne dañoo ñëw ci suufu jàmbur bëgg a nangu seen suuf, yemuñu ca waaye bëgg leen a jeexal takk, faat leen bañ jeex takk, ñu occupé fañ nekkoon. Waxtaan wee jàll nag nañ ko leeral woon noonu rek la demee. Xam naa tey dañoo bëgg a ñëw indiwaatu mottali rek incha allah. Xam naa dana gudd nag ngir ba fi ñu yegsee fii ci jamono yi nga xam ne ci la nit ñi gën di bàyyee yenn ci histoire yi, ci lañ koy doog a gën a bàyyee xel, muy ci ñu bari ci 20e siècle ci la ñu doog a bàyyee xel xew-xew yii nii, muy 20e siècle jàpp nañ ci unième siècle bi. Te mbir yi lu jiitu siècle yi yépp ñuy lim, lu jiitu ñuy lim siècle yi yépp ci jamono yi, lu jiitu sax lu bëree bëri, ndax su ma juumut comme ni ñu kii lépp ñu ngi koy xaymaale ci dundu yonente Yàlla Isa. Te gis ngeen li ma leen leereeloon lu jiitu yonente Yàlla Isa di ñëw, lu war a mat 20 siècle yoo xam ne daanaka jàll na. Boo ci boole li liñ dund doog yonente Yàlla Isa nga gis ni muy toll. Te lii ma leen doon wax ci waxtaan wee jàll jiitu na lu ëpp 2000 at, lu ëpp 2000 at ginnaaw yonente Yàlla Isa di doog a ñëw. Xam ne mën naa ne kon ba ni yonente Yàlla Isa jóge fi, ñu toogaat lu mat 500 at alayhi salaatu wasalaam doog a ñëw. Kon yaakaar naa loolu it su ngeen koy bàyyi xel rek dina doon lu am solo. Beneen ba ca tegu it, li tax ma ciy jël sama temps di wax nag mooy damaa bëgg li may wax rek ku déglu rek mu mën a leer naññ ci sa bopp, donte ngay dégg lii di bañ a dégg lee, donte ne nag lépp du ma ko mën a indi waaye danaa tëb lu bari. Ndax xam ngeen ne ni ma ko leerale woon ci yonente Yàlla Yaqoob mi nga xam ne moo doonoon waajuru Yuusuf, yonente Yàlla Yuusuf. Te yonente Yàlla Yaqoob moom la ñuy askanale bànn Israël, te ñoom bànn Israël ci jamono boobu la ñu tàmbali. Te ñoom bànn Israël lu jiitu loolu ñu doon ñëw fii, fekkoon nañ booba arab yi ñoom dëkki woon foofa. Ndax ku ne xam na ne fii nga xam ne mooy Palestine ak Makkatal Mukarram ci jamono yonente Yàlla Ibrahim ci lañ ko sanc. Yonente Yàlla Ibrahim ci lañ ko sanc. Moo tax kon su ma leen waxee lii da ngeen bàyyi xel ne kon mbir mi yàgg na. Te yonente Yàlla Ibrahim bi nga xamee ne digganteem ak yonente Yàlla Nuux rek mooy wàllum yonente Yàlla Nuux ma daanaka dem na lu mat 2000 at yonente Yàlla Ibrahim doog a ñëw. Kon yonente Yàlla Ibrahim moomu laataa muy ñëw it am na yeneen yonent yoo xam ne ñëw nan ginnaaw bi nga xamee ne Nuux ñëw na. Diggante yonente Yàlla Ibrahim am na ay yonent yu dox ci diggante bi, mu yonente Yàlla Saalix ni ma ko waxee woon. Waaye banu Israël ni ma ko waxee woon ci waxtaan yi jàll, ginnaaw bi ñu occupé fii nga xam ne mooy ñoom ci naka jekk fii ñuy wax Babil lañu masoon a dëkke ñoom. Ndax sunu maam Ibrahim foofu ñuy wax Babil ci Xaaraan moo doonoon cosaanam, te it fa la ganee jamono moom yonente Yàlla Ibrahim. Kon yaakaar naa loolu dana leeral lu bari. Te yonente Yàlla Ibrahim bi mu ganee jamono ba dund lu bari ci ak dundam ba ci mujjug dundam, ci ginnaaw bu ko Yàlla sunu borom wërsëgale Ismaahil, yonent Yàlla Ismaahil alayhi salaam, ci jamono boobu noonu ci la sanc Màkka. Ci diggante Màkka bi mu koy sanc, mu ngi ko sanc ci sunu maam Ismaahil ak waajuram woowu di soxna Haajara.
Ak bu même gis ngeen la ca xew lépp ba bu aj Màkka ñëwee, bëri na lu ñuy def loo xam ne soxna Haajara defoon na ko fa. Am na ci loo xam ne daanañ ko fa def muy Arafa, taxawaayu Arafa, xam ne fa la sunu maam Aadama ak sunu maam Xawaa gisante woon. Nga gis ne it ginnaaw bi sunu maam Ibrahim génnee àdduna, sunu maam Ismaahil génn àdduna, yonent Yàlla Lóot génn àdduna, Ishaq génn àdduna, ba mu def si Yaqoob ak Yuusuf ak ñii nga xam ne ñooy xabila gii ñu waxoon, nga xam ne ñoom ñun dañ ko daan baaxoo sax di wax, dañ ko daan baaxoo di wax naan sibtun minal asbaat. Waaw, nga xam ne ñoom ay sët lañ daal yoo xam ne fukki xabi fukk lañ ak ñaar. Kon li ngeen ci mën a dégg mooy kii ngeen gis nii muy Benyamin Netanyahu, mbonom gii nekk ci moom ak xol bu wow bii nekk ci moom, su ngeen xoolee ci maamam ji nga xam ne bokk na ci kin ko tuddee, ki nga xam ne moom lañ ko tuddee, da ngeen xam ne ca jëf jëmu jëfoon ca yonente Yàlla Yuusuf. Kon da ngeen xam ne Benyamin Netanyahu mii nii muy def nii yàgg nañ ñoo bon, yàgg na ñoo jëf ak mbon jëme ko ci nitu Yàlla, jëme ko ci koo xam ne Yàlla suñu boroom dafa bari lu mu dëxañ ci moom. Kon nii ñuy jëfe ci sunu bokk jullit yii di waa Palestine, ku xam histoire yii nag day tax rek lii bu yegsee ngeen ba ko xel. Moo tax histoire yu yàgg yi jàlloon ñu bari waxuñu ci, ma ciy ñëw di ci wax ngir bëgg nit ñi gën cee jariñu. Muy Benyamin Netanyahu, yonent Yàlla Yuusuf jafe-jafe yi mu doon dund mu metti woon lool, na ngeen xam ne bokk na ci kë ci jiitu woon mooy ñaar ñii ñoo ci jiitu woon, muy ki ñu wax kun doon wax Roben ak kii nga xam ne mooy Benyamin. Benyamin nag moo magoon ci doomi Yaxquub. Benyamin moo magoon ci doomi Yaxquub. Moom moomu nga xam ne nag moo magoon ci doomi Yaxquub, astaxfirullah, maa ngi juum rek. Waaw, Yaxquub la, waaw, Ishaq moo jur Yaxquub, noonu li ma wax noonu la, moo magoon ci doomi Yaxquub yi. Benyamin moomu bi ñu gisee cofeel gu tar goo xam ne seen waajur wu góor wi amoon na ko ci yonent Yàlla Yuusuf, te ñoom ñu gis ne it Yuusuf ki mu bokkal moom it dañ koy wax Benjamin. Benjamin mooy Benyamin, Benjamin, Benyamin. Am na nag ñoo xam ne dañ ne benn tur bi la, Bens moo bokk ak Yuusuf, am ñu ne Benjamin ak Benyamin dañoo xaw a niroo ay tur waaye duñu benn. Waaye daal li mën a am te mat a bàyyi xel mooy Roben, Benyamin, Roben, Benyamin ak Benjamin. Muy Roben moomu am na it ñu wax ne Roben Benyamin moo doonoon ki mag ci doomi Yuusuf, ci doomi Yaqoob yi. Moom moomu moo xalaatoon xalaat bu ñaaw bi jéeme ko ci kii nga xam ne mooy yonent Yàlla Yuusuf, ci cofeel gu tar gi nga xam ne seen waajur amoon na ko ci ñoom. Na leen kii daal cofeel gii mu am ci sunu mbokk mi ba noppi jël cofeel gépp jox ko bëgg ñoo bàyyi, moom sunu waajur wi daal ci réer la nekk. Kon ni ñuy def mooy moom Yuusuf mii daal nañ ko sàkkal pexe. Ginnaaw ba nga xamee ne jigéen ji moo fexe ñëw wax leen pexe ya, ñu dégg ko ba iñaane yonent Yàlla Yuusuf ba nësër ci moom xalaat yu ñaaw yooyu. Moom Roben Benyamin moomu bokk na ci ñi xalaat ne kii daal nañ ko jël sànk ji ko. Nañ koy sànk nag mooy nañ leen fexe ba génn ko, suñ ko génnee ba soreek moom ñu xool ba xam nañ koy rey wala nu ñu xool pour def ko moom. Bi ñu waxee am ci ñenn ci ñoom ñooñu 12 lañ. Waaye yonent Yàlla Yuusuf bu ci bokkee mooy doon 12, waaye bu ci bokkut 10 lañ ak benn, 10 lañ ak benn. Bu ci rakkam jooju nga xam ne mooy Benjamin bu ci bokkut, kon ñoom 10 lañ. Mu doonoon xabila goo xam ne 12 lañ, Yuusuf ak mbokkum mu mbokkal ndey. Waaye ñi ci des nag ñoom it kenn ki doomu, am na ci ñaar ñoo xam ne doomi ndey Yuusuf lañ, ndax ki yaay Yuusuf ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ci jamono boobu nag daganoon na nit ñaar ñu bokk ndey ak baay am benn borom kër.
Xam ne Yaqub am na ci sax yoo xam ne jëruñu ci delsi, ndax day indi ci bi nga xamee ne nijaay ji ni woon na ko liggéeyal 5 at ma may la kenn, mu bëggoon ki nga xam ne mooy rakk ji mu may ko mag ji. Mu ne ko waxuma la woon rakk mag ji, rakk ji laa wax. Mu ne ko liggéeyaatal yeneen 5 at. Ba mu ko defee muy 10 at yu mu fa mu jox ko ñoom ñaar ñëpp. Looloo waral ñu doon ay doomi ndey. Ñoom ñooñu nag dañoo mujjoon iñaane yonent Yàlla Yuusuf iñaan gu méttee métti ba nësaroon ci moom ngir lan nuñ ko faate. Kon ngeen gis ne bànni Israël ak kiñaan dañ koo doon ci seeni maam, yéenewul kenn lu baax, jàppe nañ ne ñoom lu baax ci ñoom rek. Comme ñooñu ak giir lañ ci biir, maanaam ginnaaw bi ñu doonee bokk baay, dañoo doon ñenn ñi dañoo bokk ndey, doon ay doomi ndey, ñee ci des nag ñoom dañoo bokk baay. Ndax la sabab loolu mooy jibéer yi nga xam ne ñoom la leen seen nijaay mayoon, moom la ñu jël jox ko Yaqoob, moom it mu amaat ci njaboot. Ñooñu nag nga xam ne mooy jibéer yi nga xam ne moom la Yuusuf, moom la waajuru Yuusuf ak magam jëloon, seen baay joxoon leen ko, ñu jël ñaari jibéer yooyu jox ko kii nga xam ne mooy Yaqoob, mu meññ ci ñu bari. Jibéer yooyu noonu, doom yooyu ñu am nag, dañoo mujjoon dem ba iñaane ñii nga xam ne ginnaaw Yàlla ci ñoom la sunu boroom jaarale sabab boobu bu ngir ñu ñëw àdduna, ñu mujj leen iñaane. Kon nga gis ne nit da nga ko taxaw ba mu man dara, mu mujj la soxate. Moom moomu nag dafa bokk ci ñi nga xam ne bi leen seen yaay waxee ne seen baay dégg naa mu wax wax ju rëy jëme ko ci seen mbokk mu góor mii, ci lañ def ay pexe naan ko dañoo bëgg ni ñu ko alxuraan nettalee, ku dem ci sóoratu Yuusuf lu ci bëri dana ci ñëw, waaye ñëwunu ngir di ko di nettaloo, dañoo bëgg rek ñëw ci histoire bi mu baasaratan ci wolof rek lépp leer. Bi nga xamee ne loolu am na, ñoom ñu ànd ak yonent Yàlla Yuusuf dem ba bëgg koo rey. Seen mbokk moomu nga xam ne moom lañ bokkal ndey ne leen da ngeen a dëlante woon ak man kóllëre ne du ngeen ko rey, kon nañ leen sàkkat meneen pexe, waaye bu leen ko rey. Roben Benjamin, Roben nu ñu koy waxee, Benyamin mii, Roben Benyamin moo leen wax na leen kon nan dem tabbal ko ca bënn gële, te bu noppee nañ jël ab gàtt lewatal ko, dammute ko, rey ko, tooyal ci, jël deret ji sotti ko ci yére Yuusuf yi, bu nu yeggee wax sunu waay jël na ko, maanaam tilli ya lekk nañ ko. Kon ngeen gis ne Benyamin mi bu yoree jëf jikko ju bon ji di ko jëf ci jullit ñi, boo ngeen xoolee cislaay lii li tax ma indi lii nag dana tax maanaam ngeen bàyyi xel jëf ju ñaaw jooju noonu ñoom yàgg na ci ñoom. Te ñoom it yonente Yàlla Yuusuf bokk na ci ñi leen dimbale ba ni mu mujjee Yàlla sunu borom la bu dogal ci moom, ba ni mu gisanteeg waajur yi, ba ni mu leen tuxale ñoom ñëpp ñu jugee foofu nga xam ne mooy xaaraan ci Babil, ñëw fekk si ko fii nga xam ne mooy Égypte, ci jaay gun fi jaayoon yonente Yàlla Yuusuf ak ya fa xew yépp ci tënk. Ba ni yonente Yàlla Yuusuf nekkee ci mujjam wuutal fa, comme ni ñu ko waxee woon suñu waxtaan yee jàll, wuutal fa kenn ci njaboot gi, muy doomam, muy mbokkam moomu nga xam ne moom la bokkal baay, te seen ñaari yaay bokk ndey ak baay, mbokkam moomu la fa wuutal. Fekk lu jiitu loolu it Benjamin génn na àdduna njëkk yonent Yàlla Yuusuf di génn àdduna, ginnaaw bi nag la yonent Yàlla Yuusuf génn àdduna. Waaye booba it teewut Roben Benyamin mii moom mi ngi doon dund jamono boobu it, dooroon ko bari pexe nag. Loolu moo leen topp ñoom yahud yi ak li nga xam ne jàngoon nañ ko ci téere ahlu kitaab yi, téere yi jiitu woon yépp, ba ni yonente Yàlla Yuusuf nekk fa ba xibaar leen na leen, biñ ko laajee ne ko dañoo bëgg nga xibaar ñu sunu mucc, mu ne leen da ngeen des di dund ci seen diine ji lu mat 3 siècle, 300 at. Waaye bu 300 at yi jàllee, dana am koo xam ne ci xibt yi lay bokk gën a jamono, ku kàccoore, koo xam ne dana leen togg mbugal yu metti. Waaye kooku saa yu demee ba Yàlla ñëw ko dogalal ci moom, dana leen jaamuloo, dana rey seen doom yu góor, jaamuloo leen, def leen lu metti. Waaye bu yàggee dana dem ba am koo xam ne ci Ximraan la ci dana bàyyi, dana indi leen kum leen indil ku tudd Muusa, doon doomi Ximraan. Kooku noonu moo leen di génne ci seen toroxtaange ju metti jooju mu leen di teg. Bañ dundee lu man ñetti teen, wax leen ne leen sama séq gi moo tax am na séq goo xam ne daanaka dund na lu jege 1000 at.
Matu ko nag, waaye séq googu moom li mu dund moom dem na lu ëpp 600 at. Séq googu dund na ko. Ne leen séq gi nag, kooku nag feeg yéen a ngi dégg séq gi sab, du ngeen ko gis, da xam leen ne ñëwagul. Waaye su ngeen demee ba déggatoo leen séq gi sab, na ngeen xam ne kooku ma leen di wax judd na. Daan ne diirub li mu fi nekk nag séq gi du sab, waaye bu ngeen demee ba kooku ko war a arak juddoo rek, da ngeen dégg séq gi sabaat. Waa bani Israël ci loolu lañ ñëwoon ak ci toroxtaange lu mett loolu lañ nekkoon di ko dund ci biir Caire muy Égypte. Mooy li ma leen waxoon rek, dund nañ Égypte lu mat 700 siècle, lu mat 7 siècle, muy 700 at def nañ ko fa. Waaye nag ëpp na ko, ndax daanaka lañ fa dund dem na 800 at yu mat sëkk, ndax soo xoolee dëgg-dëgg histoire yi, lañ fa dund 800 at la yu mat sëkk ak tuuti. Ndax boo xoolee la fa yonente Yàlla Yusuf dund bokk kook ñoom, ak bi mu fi jógee la ñu dundaat seen ñetti siècle lañ fi teg dund ko, ak bi Firawna dikkee, te ku ne xam na ne Firawna mooy Ramsès II, ñëw yàgg fa, lam fa dund ak ñoom, ak biñ fa jógee ci jamono bi Firawna kii nga xam ne ci lañ fay doog a jógee. Bi yonent Yàlla Moussa demee ba gën a jamono nag, ci la séq googu bàyyee sab, séq gi bàyyi gi mu bàyyee sab. Déggal bi mu laataa bi Firawna laa bëgg a wax, muy Ramsès II, bi mu juddoo séq gi sabatut sabatut ba ñu yonent Yàlla Moussa ganee jamono, ñu déggaat séq gi sab, ñu kontaan. Yonent Yàlla Yusuf ci ndigalu sunu borom, yonent Yàlla Moussa ci ndigalu sunu borom boobu nag la jóge foofu yóbbu leen fii nga xam ne mooy Quds, muy fii nga xam ne tey mooy Palestine di Quds. Ci nañ ko nettalee woon ci boroom xam-xam boobu nga xam ne nekkoon na fa te yonent Yàlla Moussa xeex ak moom bu mujj ko gañe, muy gañaay lu am solo loo xam ne Yàlla defal na ko. Te lu jiitu lool nag lu méttee métti gaar na leen. Kon bànni Israël ñoom it nag noonu nga leen di gisee, dañoo doon ñu bëgg ak noos ba noppi ragal ak dee. Dañoo ragaluk dee lool. Ñoom jàpp nañ ne àdduna moom noos rek la fi nit war a def ci bépp fànn. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag nekk nañ fa ak yonent Yàlla Moussa ak mbokkam moomu di Xaaroona, di Xaaroona laa bëgg wax, ndax Xaaroona mooy ku beew ka ki suuf si wan noonu. Xaaroona nag moo doonoon yonent bi. Waaw, Xaaroona mooy ku beew ki doonoon mbokkum yonent Yàlla Moussa, waaye Xaaroona moo bokk ak yonent Yàlla Moussa ndey ak baay, di magi yonent Yàlla Moussa, ndax Xaaroona moo mag yonent Yàlla Moussa. Te yonent Yàlla Moussa it moo ñaanoon Yàlla sunu borom ngir mu def ko yonent. Nga xam ne kon loolu lu kéemaane la. Yonent Yàlla Moussa moom mu bokk kenn la ci waa ulul xasmi, ci juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi, moom yonent Yàlla Moussa ci la bokk. Kon ginnaaw bi nga xamee ne nga xam ne yonent Yàlla Moussa ku dul kii nga xam ne mooy alayhi salaatu wasalaam ak yonent Yàlla Iisaa rek, daanaka moom la sunu boroom gën a yëkkati, teg ci yonent Yàlla Ibrahim, doog a indi yonent Yàlla Noox. Nga gis ni mu doone mbir mu kéemaane. Waaye jëf ju ñaaw joo xam ne jëf nañ ko ci ñoom ba Yàlla sunu borom jële leen fa, muccal leen ci loolu, labal Firawna, indi leen. Waaye teewut la ñu dund ak yonent Yàlla Moussa lépp, ca lañ ko waxoon ci waxtaan yee jàll, ci mbewte yu méttee métti yoo xam ne bew nañ ko, ak ragaluk dee, ak bëgg ak noos, ak teraanga yu bari yoo xam ne sunu borom defal na leen ko, ni ma ko waxee woon rek ci sóoratu Baqara, lu bari indi na ko ci. Waaye ñoom teewul ñuy dund ci loolu, di dund ci loolu ba ne yonent Yàlla Moussa demee, jamono di dox di dox di dox di dox ba ni nga xamee ne yonent Yàlla Daawud ñëw na. Waaye nag jëf ju ñaaw ji nga xam ne nag moom ñi ngi ko tàmbalee jëf jana yonent Yàlla Daawud ñëw na ba dem. Bi yonent Yàlla Suleymaan ñëwee nag, yonent Yàlla Suleymaan, ni ma ko waxee woon ci waxtaan yi la jàll, bokk na ci ñi nga xam ne buur yi nga xam ne ñoo yilifoon àdduna yëpp. Ñoom nag ku leen xamut lii ñuy def mën ngaa jàpp ne rek dañ koy def nii, waaye ñoom seen calendrier lañ yor, te seen calendrier bi ñu yor ñoom ñi ngi koy dérouler ni ñu ko bëggee. Loolu kon jullit ñëpp waroon nañ koo xam ba fas yéene taxaw loolu ñu bëgg du am. Seen calendrier nag li doon seen mbir nag ñoom, bala maa ñëw ci beneen ajoon ndax bi moom gudd na ba noppi. Li nekk ci seen mbir nag mooy ñoom fii nga xam ne mooy Quds di Baytul Maqdis, lii seen yéene mooy ñu màbb ko, tabaxaat fa tabax bu mel ne ba fa yonent Yàlla ni ñu koy waxee Suleymaan defaroon, def ko mu doon foo xam ne fa la ñu nekk not àdduna bépp, mu doon new ordre mondial, ñëpp di xool ci fi ñuy xool, di dégg ci li ñuy dégg. Moo bu ngeen déggee ñuy wax maanaam comme affaire franc-maçonnerie, loolu lépp ñoom yahud yi ñoo ko créé te ci ñoom la nekk. Moo tax lobby yi ngay dégg yépp ci mbiru franc-maçonnerie yi ngay dégg yépp yépp ci yahud yi la. Te ñoom la ñuy doxee Duñ ko nangoo jox kenn. Fii mu ne nii, ñii ngay gis nii ñu nekk ci ñoom ñëpp naa ne franc-maçon yi, mi ngi mel ne Paris état bi, état bi, état, waaye am na foo xam ne ñoom kenn du leen fa fekk si. Ñoomu neen kenn du leen fa fekk si. Am na nag fu ñu téye ñenn nag ñi ci yenn club yi ni gaare leen fa, waaye fa nga xam ne ñoom fa lañ nekk dëgg-dëgg, ñoom duñ nangu kenn fekk si leen fa, ndax loolu ñoom dañ ne loolu sàkkare la te ñoom rek la ñeel. Mooy seen miir boobu noonu nga xam ne seen tappale yu bari yooyu yépp ci lañ koy defee. Waaye ku ne xam na ne lii seen yéene it ginnaaw loolu it mooy buñ demee ba équipe foofu, lii seen yéene mooy kaaba gii ñu jullit ñu bari bawul ko xel, lii seen yéene mooy kaaba gii dañ koy màbb, ñoom loolu lañ bëgg. Suñ demee ba écoupé baytul maqdis ba gañe ko far dëgg-dëgg Palestine ba amatut, ñu taxawal Israël dong, mboolem arab yi nekk ci seen biir yépp ñu jaamuloo leen màbbu kaaba gi, not àdduna bépp, ñépp di dox ci seeni waaw. Benn téere dootu fi am bu dul seen téere yoo xam ne ñoom ñoo ko defar, téye ko, garde ko, far alxuraan. Lii may wax nag xëy na ci kanam dana leer, ndaxte gis ngeen ay at ci ginnaaw ñu fexe ba ñëw ci royaume bu Makka, fexe ba am fa kaamil boo xam ne dañ leen koo tafsiral ci seen làkk, seen làkk wi ñuy làkk, muy seen làkk xabru woowu ñuy làkk, ñu firil leen ko ci, defal leen ci saraayu leer nañ, ñu defal leen ko. Te loola erreur la bu rëy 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 boo xam ne roi Makka bi def na ko. Te loola moom erreur bu rëy rëy la, ndax la ñu bëgg mooy xam alquran, xam yu secret yi ci laqatu lépp ngir caay-caay yi ñu bëgg a def ñu mën ko def. Te téere boobu bañ ko defee nag ñoom, bañ defaral leen ko tafsir bi ba jébbal leen ko, yéen a ngi gis jamono jii mboolem aaya yi nga xam ne Yàlla mi ngi leen ci doon xas, ñu ngi tàmbali di ko léeg-léeg ngeen gis yenn kaamil yu génn yoo xam ne yooyu aayaat yooyu du ñëw, dañ koy dindi. Ak aayaat yi suñ borom di ŋàññe góor jigéen ñi, gis ngeen léegi ñu tàmbali di dindi aaya yooyu yépp, te loolu lépp jëfi yahud yi la. Loolu lépp nag faute boobu li ko waral rek mooy royaume bi nekk Makka defar googu mu leen defaralal kaamil boobu bañ jot ci. Keroog bañ ca jotee lañ gën a tàmbali nag di tàmbali nag dëgg-dëgg pour dérouler nag seen lii nga xam ne mooy seen new ordre mondial bi ñu bëgg a doxal. Te kaamil boobu ñu ngi leen ko jébbal côté 2012 jàpp côté 2017. Moo tax gis ngeen lii fi xewoon lépp ci feebar yi ñu doon wax naan yooyu yëpp, loolu lépp seen programme. Te loolu lépp nag jullit ñi dañ ko war a xam, bàyyi ko xel, te xam ne ñii ñoom ñi ngi ci seen calendrier. Waaye ñoom bu nekkee ci seen calendrier di ko doxal nañ ko war a doxale, jullit ñi it nag war a xam ñoom fi ñuy teg seen tànk, xam li ñu bëgg, xam fi ñu war a yegg, ñu war a xool li leen seen diine sant, ñu fas yéene taxaw ci loola, ndax loolu mooy suñu ndimbal. Nga gis kon bi nga xamee ne yonent Yàlla Suleymaan jóge na fi, ba mbooleem yonent yi fi jaaraat yépp ñëw, muy yonent Yàlla Ilias, Yasa, Sakariya, Yaxya, ba ni ñu yegsee nag ci yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa bi mu ñëwee, teewul ñoom it gëm-gëm bi nekkoon ci ñoom rek ca lañ nekk di ko doxe. Muy yonent Yàlla Isa jàppoon na ne ci ñoom lay bokk, te ñëw na Yàlla def bokk ci ñoom, mu bokk ci nasaraan yi. Loolu nag ñu iñaane ko nasaraan yi di jabulise yonent Yàlla Isa, so dugal ko foofu noonu, teg ko ci kaw lal bi, soxna mel teg ko noonu ci kaw lal bi, di jabulise yonent Yàlla Isa, di ko jabulise ba ni Yàlla sunu borom joxe ndigal yonent Yàlla Isa. Ndax yonent Yàlla Isa bi muy ñëw boobu daf fekk nit ñi doon rawante ci wàllu médecine, comme wàllu médecine. Yonent Yàlla Isa nag sunu borom jox ko ay muxjisaat yu yéeme yéeme yépp yoo xam ne fàgguwaale woon na ko. Bi mu dikkee nag di def ay muxjisaat yu yéeme, ñoom ñëpp ñu lu amatul dara lu ñuy wax, ñu xam ne kii ab yonent la, waaye ñoom xam nañ ne bokkut ci ñoom, ñu fas yéene nuñ ko fexele. Kon àdduna bi biñ fi gisee maanaam jàmm noppi fee am rek ci waa Israël la, maanaam banu Israël ñoom ñoo tee àdduna bi am jàmm. Loolu nag yàgg naa di dégg mag ñi ndeysaan, bi may gën a doon tut tànk maa ngi ko doon dégg ba barki démb bu fan yee ci ginnaaw rek bi may waxtaan ak sama waajur di ko wax naan ko war ngeen a gën a dollee ñaanal suñ mbokk Palestine yi, ndax ni leen israélien yi di def metti na lool ci rey yi leen rey. Mu ne ma ah loolu day mag ñi yàgg nañ di ko wax naan ñaari israélien ci kaw ci kaw ci ci dënn ci ci kaw suuf ci kaw àdduna bi rek àdduna bi du am jàmm, ndax fu ñu nekk ñoom yàq ak jaxase rek lañ fa nekk, te loolu mooy dëgg. Nga gis ñoom ci lañ tàmbali nag di yàq yonent Yàlla Iisaa, di ko tuumaal, di ko fexeel, ba Yàlla sunu borom jox ndigal yonent Yàlla Iisaa mu jóge foofu noonu dem Xuds. Waaw, gàddaay dem Xuds.
Waaye ba mu yeggee foofu noonu it teewut fekk na am na yenn ti gàddi yahud yoo xam ne desoon nañ fa, ñenn ñi ñi ngi woon ci biir nasaraan yi, muy ci côté Rome, ñenn ñi nekk ci côté fii nga xam ne mooy yaakaar naa Grande-Bretagne lañ koy wax. Waaw, nga xam ne ni ñu occupé woon noonu, ñenn ñi nekk ci diggante Europe bi ak asiatique bi, nekk ko ci biir Turquie di dund. Ñenn ñi it ñu ngi nekkoon fi ñuy wax Babil, moom la ñuy wax jamono bii léegi yaakaar naa Babylone, muy fi ñuy wax Babylone, mooy Babil. Ñu nekk foofu nag, nekk ak nasaraan yi, fexe ba buur boobu noonu ñu fexe ba jañ ko ci yonent Yàlla Iisaa. Mu demoon ba bëgg koo sëlëb. Ngir lan? Bëgg a sëlëb yonent Yàlla Iisaa. Yàlla sunu boroom yéege yonent Yàlla Iisaa, kenn ci ñoom sunu boroom def ci ñoom ak niroowaale, ñu jàpp kooku sëlëb ko, jàpp ne it yonent Yàlla Iisaa la ñu sëlëb. Fekk yonent Yàlla Iisaa moom ak maqaama mi mu am ci sunu borom ak bokk gi mu bokk ci ulul hasmi, sunu borom boole ko ci yonent yi gën ci yonent yi, nga xam ne kudut alayhi salaatu wasalaam yonent Yàlla Iisaa moo ci gën. Ñoom nag seen pexe yooyu ci la Yàlla sunu borom def mu yéegee yonent Yàlla Iisaa. Yonent Yàlla Iisaa yéege gi ko sunu borom yéege tax na léegi nag ci la nasaraan yu bari nag doog a tàmbali nag xam kon kii moom mooy kan. Nga xam ne yonent Yàlla Iisaa bi ko sunu borom yéegee, ñu bari ci la ñu doog a amaat gëm-gëm bu jéggi dayoo nag, doog koo jëmee ci moom. Waaye bi muy dund ak ñoom bari na loo xam ne mënuñu ko woon a gëm, ndax la ko waral mooy yahud yi ñi ngi ko doon jabulise comme niñ doon def alayhi salaatu wasalaam. Te loolu it buñ ci yegsee danañ ci leeral lu bari. Di ko jabulise, di wax ci moom wax ju doy waar. Bi nasaraan yi demee nag ba xam ne ñii kat ay yàqkat lañ, waaye lii ñuy wax lépp amut, dem nañ ba Yàlla leeral seen dënn, xamal leen ne leen ab yonente du moy, ab yonente du tooñ, ndax yépp loo xam ne ab jam-jam lay indi, Yàlla suñu borom da koy musal ci yooyu. Ñoom nag ñu am ak coow lu metti loo xam ne am nañ ko nasaraan yi, waaye xam nañ ne nasaraan yi ñoo leen ëpp doole, bañ tàmbali xeex bu metti am ci ñoom. Ñu xeex ba ñu rey lu baree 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 bari ci ñoom israélien, ñoom bani Israël, ñu rey ci ñoom lu bari. Ci lañ daw génn delluwaat Baabil, ci lañ génn daw delluwaat Baabil, ba ci ñi nekkoon Quds ñoom ña fa jotoon des sax ci lañ leen raxas daanaka. Muy te sax Buxtana Sarit bi mu toogee am na ñu bari ñoo xam ne it faat na leen ci ñoom, ndax danañ ñi daal ay yàqkat lañ, te ku leen bàyyi dañuy continuer yàq. Ci lañ delluwaat Baabil ñoom ñëpp. Biñ delluwaatee Baabil muy Babylone, waaye nekk gan fa nekk it ci lañ tàmbali nag di fexe bay jël ci doomi nasaraan yi di leen may seeni doom ngir ñu mën a jaxasoo, ngir ak jaxasoo mën a am ci seen biir. Ci lañ dem ba mujj gi ñoom ñuy xasante ci seen biir. Loolu it Alxuraan indi nañu ko, ñii di wax naan yéen yahud yi, xam naa du aaji sax may indi aayaat yeeg yépp, waaye naa ko wax ci wolof rek ñëpp mën koo bàyyi xel. Waaw, yahud yi, nasaraan yi di wax naan leen yéen yahud yi nekkoo leen ci dara. Yahud yi tamit di wax nasaraan yi naan leen yéen tamit nekkoo leen ci dara. Waaw, kenn ku ci nekk di wax moroomam naan leen yéen. Loolu moom yaakaar naa ko dem ci isi bu ñaareel bi da nga ko ca fekk, ci boore nisif si, ci nisif ci isi booy isa làqoo ci nisif sa da nga ko fekk. Ci doxin woo xam ne ñoom yàgg nañ koo def ci kaw suuf di yàq, waaye nag ñu mujj di sànnante baat noonu ci seeni diggante. Waaye xeex boobu ñu njëkkoon a xeex ñoom booba ndeke dañoo ñëwandoole. Biñ demee ba jàppe ne am nañ doole, ci lañ attaqué waat nasaraan yi, xeex ak ñoom. Waaye jamono boobu nasaraan yi it ak ngëm gu yéeme dafa nekk ci ñoom, ci lañ leen jàppe nag dóor leen, fët leen fët yu mett. Ci lañ daw génnewaat Baabil, dawee nañ fa ay yooni yooni yoon, lañ daw génn Baabil, tasaaroo na ci àdduna bi. Waaye biñ génnee foofu dañoo defoon ay giir, 10 giir lañ woon ak ñaar, waaye dañoo def pari giir, giir gu ne xool foo mën a rawi jee nga rawi jee fa. Ci la am nag yennati giir yoo xam ne dañoo dem ci côté Syrie bi, ñenn ñi delluwaatoon côté fii ñuy wax Caire, ñenn ñi nag daw dugg ci fii nga xam ne mooy Iraq, ñenn ñi dem côté Iraq bi, ñenn ñi dem côté comme Syrie muy fii ci Saam, ñenn ñi daw dem fële nu ñu koy waxee ba ci côté Iran. Am na ñoo xam ne dañoo dawoon dem boor boobu noonu. Ñi ci ëpp am ci ñoo xam ne dañoo tasaaroo dugge par benn benn ci fii ñuy wax Koweït. Waaw, ñenn ñi dem côté Bahreïn bi, waaye nag am ci ñoo xam ne dawoon nañ dem Yemen, waaye ñenn ñi dañoo ñëw Fii nga xam ne mooy Madinatul Munawwara, muy gàdd yahud yooyu nag, ñooñu nag ñoo ci gën a siiw, muy Xaybar comme yahud yooyu. Ba ni Yàlla sunu borom dogale nag 500 at yu jàll, alayhi salaatu wasalaam ñëw jamono. Bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag, ci la jëf yi nag tàmbali. Ñu gis ne ñoom am na yonent bu war a ñëw, xibaaroon nañ leen ko ci seeni téere. Yonent Yàlla Iisaa waxoon na leen, waxoon na aw nitam na leen, boo demee ci sóoratu Safi yaakaar naa dañ ko fekk, ne leen am na benn yonent boo xam ne war naa ñëw ci sama ginnaaw, kooku nag mooy tëj nubuwa gi, kooku nag turam Ahmad la tudd. Su dikkee yéen sama nit ñi, yéen ñëpp na ngeen dem topp ko te ngeen déggal ko, te xam ne lu mu wax rek njariñ la, lu mu tere lor la. Yonent Yàlla Iisaa loolu la dénkoon aw nitam bi muy génn, alxuraan leeral na ko. Loolu it ñoom ci seeni téere gisoon nañ ne am na yonent bu war a ñëw, te yonent bi mujjee ñëw fa muy feeñ di fa gane jamono ay montagne la ak i tàndarma ñoo fay bari, ñoo fay gën a bari. Looloo waral nag ñooñu moom biñ koy wër di wër di wër di wër ba dem ci côté Madina, gis nañ ne dëkk la bu am ay tàndarma, am na lool, ñu ñëw dëkk ci seen wet. Waaye bi ñu dëkkee ci seen wet it dañ leen a gëm, dañoo ñëw wan leen ne maanaam ñun ñooy seen buur, ñun ñoo leen gën, ndax ñun ci ahlul kitaab la ñu bokk, am nañu xam-xam te yéen amoo leen xam-xam, ñun yonent yi ëpp ci ñun la wàcc te yéen ñetti yonent doo nga wàcc ci yéen. Nga xam ne bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee wàcc la doon ñeenti yonent, xaw ma juróom. Loolu moom xam naa bàyyiwuma ci xel bu bëri, waaye daal xam naa ne ci lañ gis ne ñeenti yonent ñi ngi ci ñoom. Sëñ Cheikh, dellool bunt bi, dellool bunt bi laa la wax, delloo ko. Nga gis ne ñoom seenu yàq dafa yàgg ci kaw suuf, te yàq yi ñuy yàq dafa doon yàq yu jéggi dayoo. Ndax bi alayhi salaatu wasalaam ganesee nag, te lu ko jiitu ñoom xam nañ ne mi ngi waaj a ñëw, ci lañ tàmbali di def ay jëf yu ñaaw. Yahud yi nga xam ne dañoo nekkoon Saam, bi nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam Yàlla suñu borom dogal na mu gane jamono nag, ñu gis ne gane na jamono, ndax dammi Yaxya ji dañ ne leen woon, seen maam yi dañ leen xamaloon ne leen yenent bi nga xam ne mooy tëj ñu boobu bu ñëw, kooku bis bu gënee jamono rek mbubbum Yaxya mii ngeen gisoon deret ji taq ci, te ñoom Yaxya ñoom ñoo ko reyoon ci tuuma yuñ ko tuumal, rey ko reyu kàccoore goo xam ne jéggi na dayoo. Ne leen fu ngeen gisee mbubb mi tooy bay toqi toq rek, tooy rek, na ngeen xam ne yonent boobu judd na, maanaam kii jur yonent boobu judd na. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñëwee, mbubb ma nag dafa mujjee man far mujjee tooy xipp bar ca la deret ja dañe. Ñu gis ne ñaari réew yi, muy fii nga xam ne mooy Iran doonoon Perse yi, ak fii nga xam ne mooy Rome di Romain yi, muy diggante Romain yi ak Perse yi, nga xam ne jamono boobu puissance mondiale bi mi ngi ci Perse yi, ndax ñoog Romain yi ñoo fi nekkoon doon ñaari puissance yu ne ci àdduna bi. Te jamono boobu fii ñuy wax Bakhmut boobu Perse yi xeex nañoo ak Romain yi ba not leen, muy ci côté Sam, ba lu bëree bëree bëri ci suuf soosu ñu jël ko teeku lu ëpp 15 at yoo xam ne mi ngi woon ci seeni loxo. Kon Romain yi ñoom ñee rek lañu, ñoom dong ñoo leen ëppoon doole ci àdduna bi, waaye bu dut Perse yi rek ñoom ñoo ëppoon doole ci àdduna yi, ñoom Romain yi. Waa Makka bi nga xamee ne di ak la jiitu lépp rek ba ni Yàlla sun borom ci tënk.